Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillah, barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag ci dëkk bu tedd bi di dëkkub soxna Mariama Bousso Jaaratullahi, ci màggal gi nga xam ne moom mooy jenn jigéen ji ko am. Tey nag di bisub talaata, di le 31 janvier 2022, waaye dëppook juróom-ñeenti fan ci rajab, atum 1444 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci ëtt bu làpp, ëtt bu tedd, ëttub barke, muy ëttub imam Baye Cheikh Thiaw, Baye Cheikh Thioye. Dañ ko joxee mu nuyoo, dikkal ñu ci jëmmam. Wax nañ ñu fii ne Cheikh Bassirou Diaw mi nga xam ne ña ngi ko xamee woon ci Njang Diaw, ñu wax nañu diirub muy man rek moo doonoon imaamu barab bi. Xanaa loolu dana ci dikk. Dañuy gàttal jox ko mu nuyoo, ñu siyaare waale ko ci bisub Soxna Jaara bi, ñuy soog a soow ak moom ci waxtaan wi. Bisimilah, Baye Cheikh.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaara. Ñi nga xam ne ñoom la fi waa rajo bi nekkal Serigne Touba, rajo bi nekkal Serigne Touba ci biir taalibe yi, de gëstu seen jëf ci kem liñ ci xam, de gëstu seen liggéey ak fi ñu jëm ak fi ñu jóge yépp, ñu jëm ñu bëgg koo xam. Moo leen andi fii gannaaw siyaare soxna su tedd si nga xam ne sëñ Moustapha Bassirou ba ma fi indeeg léegi 40 at la ak juróom ci ren jii. Doomam yi am na ñu fi jaar ci daara ji. Kër gi kërug daara la. Kërug daara nag, ña fay nekk mën nañoo xam, mën nañoo ñàkk a xam, waaye yaru daara rekk la ñuy am ak ni ñu mën a demee. Yaru daara rekk la ñuy amee. Ñu ngi ñaan nag sama borom dimbale ñu ba yaru daara boobu nga xam ne moom la ñuy am, Yàlla nañu ko Sëñ Tuubaa dimbalee ba ñu man di jëfee ay santaaneem, lum ñu tere ñu bàyyi ko faw. Te xam ni fii li ñu fi Sëriñ Tuubaa defal rekk doy na, bu doon moom rekk doy na. Waxuma nag lañ ko yaakaaree ca kanam. Loola yal na Yàlla dimbale ba mu nangul ñu lu ñu fa mën a yóbbu. Sëñ Tuubaa ci boppam yàlla na ñu nangul ba lépp loo xam ni yaakaar dañ ko ci moom, mu dimbale ñu ci biir jot. Borom kër gi di Sëriñ Balla, ñu ngi ñaan sama borom taxawu ko ak ñi ci gannaawam, teg ko ci loxob Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba defal ñu ak bëgg li mu bëgg, Sëriñ Tuuba defal ñu ko ba mat sëkk bu dara manqué. Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne tey mooy sunu jëwriñ, nekk Sëriñ Tuuba ci sunu kanam, ñu ngi seede ne nit ku baax la, ñu ngi seede ne ku laq ngërëmal sëriñ bi la. Ndax ñun de ñoo ngi ma ànd gannaaw buñ fi sëñ Moustapha Bassirou jógee lañ dikk ci moom, jébbalu ci, dénk ko suñu bopp. Waaye wóor na ma ne koo gën de xaama ko.
Dégguma ko it, gisuma ko it. Ku gën Sëñ Muntaxa, xaama ko, dégguma ko, gisuma ko. Te am naa yaakaar ci ne lépp luñ ko yaakaaree, jëf na lu nu toll, ndax bañ ko xamee ba léegi mosuñu gis mu teg tànkam foo xam ne geesoo de rus na bu ma yëgoon duma aw yoon wii. Mosuma gis mu def ko. Te ñoo moom a bokk nekk ci kër gi, ñoo moom ñoo bokk nekk ci kër gi. Te bët nit mën na koo nëbbu, waaye xel kenn mënu koo nëbbu. Te Sëñ Moustapha Bassirou, ku mu yar ku ne dana def ci yow xel moo xam ni koo topp bu jaree topp danga ko xam, koo topp bu jarul topp danga ko xam. Loolu jikkoy Sëriñ Moustapha Bassirou la. Te ñun man nañ ne moo ñu yar.
Baye Cheikh, sa digganteeg sëñ Moustapha, xam naa dañ ci pataxluwaale gannaaw télévision moo demee noonu, laaj laaj ak tontu moom da ci dul mën a ñàkk. Waaye sa digganteeg sëñ Moustapha moom nga tudd, looñ ci mën a indil ak sa ñëw Poroxaan jaaree ko ci sëñ Moustapha, ak at mi nga xam ne moom nga ne moom nga gane jamono, ak liggéey bi la fi sëñ Moustapha doon defloo fii ci Poroxaan?
Waaw, sëñ Moustapha Bassirou moo ma andi kër ga fii, dëkk bii, Poroxaan gii. Ba ma fi andeeg léegi nag 45 at la niki ren, yoo xam ni moom Poroxaan bu ma ko génnee dama tukki dellusiwaat. Waaye sant ma génn ndax jàng ak jàngale rek la ma santoon, ndax ba ma indee defal dajale mag ñi woon ci dëkk bi yëpp, ne leen maa ko fi indi ngir ñaari yëf rek: jumaa ji, daara ji. Loolu laa ko fi indee. Mu taxawul ma jumaa ji, taxawul ma daara ji. Booba nag jumaa amagu fi. Booba jàkka ju ndaw moo nekkoon ci buntu këram, buntu kër Sëriñ Basiiru. Jàkka jooja moom laa njëkkoon di jiite, di ànd ak mag ñi ma fi fekkoon. Waaye moom Sëriñ Moustapha Bassirou, lépp lu fi nekk ci wàllu lislaam moo ko liggéey. Bépp Sëñ Muntaxa yéegee la fi yokk jumaa ji. Waaye li fi nekkoon yëpp, dégg yëpp Sëriñ Moustapha Bassirou la ci sunu kanam. Am na li loo xam ne ñoo moom a ko ànd, waaye liñ ca fekkewut bariwut.
Baye Cheikh, yaa ngi ñuy wax sànq ban at nga gane jamono ci ak ban dëkk la ci ak ci yan waajur la. Loolu tam baaxoon na ñuy teewlu mën koo xam.
Man maa ngi juddu 32 ci Kaymoor laa juddoo, dëkk bu ñuy wax Kaymoor. Dafa am quartier bu ñuy wax Jukkul. Quartier boobaa ci laa juddoo man 1932. Sëñ bii nag, bi ma jàngee boori Ndar ba ñibbisi, ba may jël si dëkk bi ñuy wax Kër Gay ci boori Wàkk Ngoone, ca la ma jëlee indi ma fii. Waaye booba nekkatuma foofu, dëkk yooyu ma juddoo nekkatuma fa.
Sa wajuru góor ak sa wajuru jigéen boobu yaa ngi nekk ak ñoom, ak nuñ tudd?
Suma waay góor wu jigéen wu góor mu ngi tudd Serigne Babou Thioy, Babacar Thioy la tudd. Waaye góor wu jigéen ñi mu ngi tudd Soxna Kura Thioy. Ñooñu nag, Faas Njaga Cooy gën a ngay dégg ca yoonu Banjul, kooka mooy magi sama baay, mooy maami bàyyi sama baay, Faas Njaga Cooy. Waaye ñun moom moomu dafa génnoon jébbulu Ci Serigne Touba moom sama baay àndoon ak sama yaay, tarbiyeefu nañu 7 at. 7 at yooyu, ba ñu amee 2 at, man ci laa juddu.
Boobu ñu ngi ci keppaaru sëñ mag bi.
Booba déedéet, ku ñuy wax sëñ Assane Diop moo doxoon diggante mag Serigne Touba. Dégg nga, waaye kooka moo jokk woon ci Serigne Touba. Sëñ Assane Diop moo jokk ci Serigne Touba, moom mu jokk ci sëñ Assane Diop. Sëñ Assane Diop moomee nag, man moom la ma tuddee sax man. Waaye man maa dikkal sama bopp ci Serigne Moustapha Bassirou. Ba sama baay nelawee laa ne ñi ma gis fi mu ne ci kër Serigne Touba gi day kenn mel ni sëñ Moustapha Bassirou ci man. Booba maa nga Ndar di jàng, ma ñëw at mooma lañ sanc Daaru Minam Saalum, Daaru Minam Touba. Ma jógee Ndar ñëw laajte ko ba gis ko, ma jox ko sama bopp.
Léegi Baye Cheikh ji ñu lay wax nag, wala Cheikh ji day taxaloo ko Assane ji rek, Cheikh Baye Cheikh Assane Diop la ñuy wax wala Assane Diop?
Assane bi moom daanaka duñ ma koy wax ndax ñi ko xam bariwul.
Baye Cheikh rek la ñuy wax.
Waaw, ay Baye Cheikh rek.
Léegi sëñ Moustapha Bassirou, jëmmam ju tedd jooju moom, wax nañ ne képp ku mës a taxaw ak moom de, xanaa waxuma la nite gim lay jàngal, waaye da nga gis ci moom xar baax yu tax nga xam ne kii moom sëriñ dëgg la moom. Loolu looñ ci mën a wax ci yoo xam ne mës nga koo dund ak sëñ Moustapha? Ba ci mbaxana mi sax nga sol, nee nga ñëw sëñ Moustapha la ko jox.
Waaw, mbaxana mi de moo ma ko jox ci wattam gerte mi ñu sëñ bi doon wattuloo ca naawel. Wattum gerte mooma de, ñuy lemet gerte gi bañ àggalee ba wàcc, ba mu ñëw dañu wàccee, fekk maa doon jëf di nu liggéey bi la ma woo, fekk mu ngi ko soloon, mu summi ko solal ma ko, ne ma góorgóorlul, gis naa la bu baax. Sëñ Moustapha Bassirou nag, man mbiram mënuma cee wax ndax dama ko jegeeloon suma bopp lool, mu jegeel ma boppam lool, ba tax mënuma cee wax, damay jooy mbaa ma ëppal.
Xanaa nañ bàyyi buntu boobu rek balaa muy demee noonu. Barabu siyaar yi nga xam ne mooy barab yi barkeelu yi, loo xam ne mës ngeen koo def yéen dongo yi, ñu sant leen ko ngeen ciy liggéey, lu mel ne liggéey boo xam ne sëñ Mor Anta Sali moo ko moom, wala Soxna Jaara, wala yu demee noonu, loo ci mës a fàttaliku loo xam ne gone yi nañ ko mën a jariñoo ci taalibe?
Waaw, ñun daal li ñu tombeel ci moom sëñ Moustapha Bassirou, goram yi nga xam ne mooy tooli daaraam yii, man ci ñi ci gor laa bokk. Yónnee na ma camion boo xam ni kuñ daan wax Ngunda Jàllo moo moomoon camion ba, mu jox ko taalibeem boo xam ni moo ma andil camion ba, ma duy ko nit ba mu fees, ma andi ko fii, ñu am fi 2 fan, ñetteel ba suma sos door a jeex. Loolu sëñ Moustapha Bassirou bi muy sanc dëkk bi Poroxaan, tool la fi njëkk a def. Tool yi lu nekk def ko ci daan bay, lu ne daan nañ ko bay fii. Fooguñu woon ne fii nangu na suppeme, nangu na carotte, nangu na lu nekk, waaye sëñ Moustapha Bassirou moo ko fi njëkk a bay ba tool yu yaatu la ci daan def fii ci dëkk bi, te ci àll bi rek lañ ko daan.
Xanaa Baye Cheikh, loolu la ñuy wax mbayum dër.
Mbayum dër, mbayum dër moo ko andi fii ci Poroxaan. Mbayum dër, Serigne Moustapha Bassirou moo ko indi fii ci Poroxaan ba jàngal ko ñëpp, ñëpp roy ko ci, ba tax na fi nekk am na ñoo xam ni ci loolu rek La ñuy wéy, waaye faaleetuñu mbayum tool yi bu amee bu amul yëpp, ñoom seen yoon nekkati ci, ndax ñu ngi ci mbayum dër mi ba Yàlla yombal fi ndox nag far.
Yombal fi ndox. Waaye Cheikh, xanaa loolu dañuy fàttali rek bi fi Soxna Jaara di ñëw ànd ak kilifaam gu tedd googu muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, sa baay mës na la cee wax lu sanc baak nam demee woon ak metti metti ak ñàkkum ndox maak tartar ba, loolu mosoo ca dégg dara?
De sama baay fekke wu ko. Fekk na muy dund, waaye nekkut woon fii jamono yooye, daa newutoon fii, mu nga woon ci seen dëkk yële, dëkk maamam yooya, dëkk bi mujj a sanc moom sama baay fa la nekkoon jamono yooya moo baayam. Moo tax xamut ci ñooñu lu bare, te it seeni cosaan ci yeneen tarixa lañ nekkoon, waaw.
Léegi dëkk bi moom, la nga xam ne moo baaxoo ci dëkk bu ñuy sanc ci metti metti, ni ko sëñ Blaat daan waxee ci sancub Touba, ne buñ fi mësaan a dégg gis luy xuy guddi dañuy daw defe ne dañoo jommi ndax ñàkk ay leeruwaay ak ndox ak yooyu. Loolu moom loo ñu ci mën a fàttali?
Ci Poroxaan fii.
Poroxaan ji, waaw.
Poroxaan man bi ma fii ñëw am na ndox, waaye bëri booba jamono daan nañ rooti fu sori da indi ci dëkk bi. Wuute na ak na fi Maam Mor Anta Sali nekkee woon, bi ñuy root bay root guddi ba teen Maam Jaara bii. Dégg naa li waral tullu teen Maam Jaara. Dégg naa ñu ne soxna si da doon root ba guddi, nelaw jàpp ko, bant bi mu dëgg damm, mu daanu ci biir ndox mi.
Ci biir teen bi ci boppam.
Ci biir teen bi ci boppam. Fanaan ci ba bët set, ñu ñëw wax sëriñ bi ne ko soxna si de ñëwul, fanaan si wut. Mu ne kon fu mu war a ne? Am ñu ko tontu ne ko mu ngi ci biir teen bi, ndax ñoo mooma fa nekkoon di root, waaye ba mu daanoo dañoo daw ñun. Ba mu daanoo ci biir teen bi dañoo daw. Léegi nag teen boobu ci la ñu ko tuddee teen Maam Jaara, ndax fanaan na ci ba bët set ca ndox ma. Moo tax ndox mi ndox mu barkeel la. Moo tax teen boobu ku ci daanu doo gaañu sax. Teen bi ñun ci suñ kanam fii am na rab yu fi fa daanu ci biir teen bi, waaye dara jotu leen, dañu génn rek daw dem, dara jotu leen. Teen bi kiimaanam yëpp ci Maam Jaara la kii, ci Maam Jaara la feeñ. Kiimaanu teen bi yëpp ak ndoxu Maam Jaara, ndox mi yëpp ndoxu Maam Jaara lañ koy tuddee, ndax Maam Jaara daanu gëm ca daanu woon dafa tax barke ba lépp topp ko.
Am na fi barab yoo xam ne nii dañ ko wax lu mel ne dimb ziar, lu mel ne daara joo xam dañ ne sëñ Mor Anta Sali nekkoon na fa, ak lu mel ne jëmmi barab yi soxna si ci boppam. Yooyu looñ ci mën a indil ci fàttali?
Waaw, moom de daara ji de dimb yaa nga fee. Bi ma sëñ Moustapha andee fii, waxoon na ma ni ma boole ci daaraay alxuraan yi ron dimb yi gigis gigis lañu gi dimb ga dafa dend ak ñoom nag ak gigis yi. Waaw, waaye gigis yu bari lañ. Léegi nag sëriñ bi ci boppam moom moo daan ñëw ci gigis yi, yendu fi di jàng alquran.
Moom sëñ mag bi.
Waaw, déet, Maam Mor Anta Sali.
Waaw, Maam Mor Anta Sali ci boppam.
Moo fa nekkoon. Waaye nag sëriñ bu mag bi ba fi nekk ak baayam la daan dem ca gigis yooyu le, dafa jànge alquran, su fa jógee dem ca dimb ga, dox dellusiwaat ci gigis yi, ba dellu sim ci kër gi jot, mu dellu si ci kër gi.
Moo tax dimb ga ak gigis ya ñoo dend, sorewuñu. Waaye nag soxla bi fa nit di dox benn rek la, ndax waxoon nañ ne lu fa nit ñaan Yàlla may la ko.
Mbokk yi internetu Khidma 28, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaare ci ëtt bu tedd bi nga xam ne mooy ëttub imam Baye Cheikh Thiaw, ñu Baye Cheikh Thioye, ñu feggoog sëñ Basirou Diaw, ñu miine ko woon ca Njàng Diaw, mu doonoon wëllëre sëñ Balla docteur. Xam naa dañuy koy jox mu nuyoo rek, bu ko defee ñu sóoboog moom nag ci li nga xam ne moom moo tax ñu feggoo man ak moom nii. Bisimilah, sëñ Basirou.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum sëñ Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal, di nuyu sëñ Maam Balla mi nga xam ne mooy kilifa yoon wi. Di am kon mbégte lool ci fekk gi ma leen fekk fii ci sunu baay bii, di ci seede seede yu gàtt it, di sant Yàlla bu baax it ci xam nañ ak magam ak ñàkk wéram, waaye kaddu yi mu wax nag am ci mbégte rek moo tax ñu ciy sànni kaddu. Di leen di ci sant Yàlla bu baax, di ñaan suñu borom gën a yokk fanam te yokku wéram. Di la wax ne itam nag li tax ma teete leen ba indi leen ci moom it, dama ko xam muy couleur sama waajur, ñu bokk lépp jamono si Moussa boole woon leen. Man sama waajur sax bennoogum benn ak moom, gannaaw Yàlla moo tax amu fi kër. Gannaaw bu wàccee liggéey 10 at yu toppit dal ba mu doon dal, man ak dongo yi may àndal tam, heure bu ma ñëwee ci lay nekk ba woon ko gannaaw mu ñaanal ma. Kon loolu xam naa ko ci moom. Xam naa ni itam suñu borom defal na ko loo xam ne tam yombul, te borom njaboot te ñëpp la suñu borom def ñu tënk saata mustaqima. Lii mu leen wax ci dëkk bi ak mag ñi fi nekkoon itam nag, néew ma da ngeen ko amaat ci Poroxaan, waaye yaakaaruma ko, ndax yàgg na fi ci ndigal suñu baay si Musaa mu sëñ Basiiru, te musa mooy ndigalam benn yoon. Kon loolu tam moo tax ma teete leen bi indi leen fi. Xam naa gannaaw waxtu jot nag, loolu lañ ci xam di ko ci tënk, ñaan suñu borom gën a yokk fanam te yokk wéram te barkeel liggéey bi. Yéen itam suñu borom de loolu leen jàppandal, kilifa gi sëñ Maam Balla, suñu borom barkeel liggéey bi ba fa mu bëgg àgg mu àgg fa, ci barkeb soxna, ci barkeb barab bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.